Asrihi laa yura fi waqtihi xayruhu wala yusma fiha sawtu. Xaj ma xat biha kasiran min rasul xalqan wa xulqan ak bari li mu Mustafa ci bind ak ci jikko. Mais mina laayi la ilallaahi fillaahi lillaahi ataafana umruhu bi ramsi ismil jalili allahu 66. Ci Yàlla la départ, jàddul tartiversé bu ci Yàlla la dox, ci digg bi la jaar, boroosuwul wata ñaamuwul, jaar ba it mu ngi ko def ngir Yàlla. Nii la def ba jeexal tàkk dundam. Suñu ba mu koy jeexal ñu calcul ko mu tolloog allahu di 66. Aj Maalik ndeysaan ku rafet la woon, ku jëkk cër la woon, ku jëkk bind la woon, ku joti cër la woon. Loos wa dafa génnoon tàggali ko maqama am mbam bi baat yoo xam ne bu jàppaan ba mu ruus ci diggante ba da ngay defe ne glace bu sew lañ ci toj. Jéba dafa yaa, dafa am sàkk, yéen yi dafa sëkkoonte woofu ma di bët yi la ca war a ñuul daf ne kukk, la ca war a weex daf ne tàll. Ku bàyyi ko cër. Ay yeeram dafa jotoon te jekk. Sidi Hadji Malick lépp loo xam ne bi melal nañ ko ci téere yi ci Moustapha mooy meloom ci zahir ak ci baatin. Musulay ragal nag ku dul boromam ngir Yàlla. Daawul dox sax bari na daa néew na lu gestu, ndax noonu la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na nag ñu bari ñu ne nabi li tax daawul gestu day janoog ginnaawam ni muy janoog kanamam. Gestu nag dañ kumpay tax bu fekkee sa kanam ak sa ginnaaw yem soxlaatul nga gestu. Jombul moo gaar ñu ñooñu moom Mawlana Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Tubaar fakkaala ahsanal xaaliqiina, leex ya xatul woon sa tënk bi xit na ci. Ginnaaw bu loolu wii nag saayiram boo yoboo nga ne moo di carte d'identité Moustapha wala photographie. Te it sax dëgg-dëgg waxoon naa leen niru na ko xaal-xam wa xul xam. Xaal-xam laa la doon wax, xaal-xam amul sax amul solo. Li am solo moo di xul xam mi nga xam ne ci la Yàlla taggi ngën ji mbindeef bi ngeen ko jàngee yéen ñëpp. Kooku moo di ki nga xam ne loolu mu jikko boobu mooy bi nga xam ne ku gën koo gën ci ku gënit boobu nag la ko pilne bi bàyyiwul ci dara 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 dara. Aka ragaloon boromam, aka sàmm woon, aka seloon ak moytu, musula jéggi rëddu sariya. Mu pressé pressé loo ko jatambal jatambal du ñëw wa tilka hududullahi mu taxaw su ko romb mu téye la, ndax la ca tegu wa man yataxadda hududallahi ah faqad zalama nafsahu. Bokkoon na ci jikkoom yi mu niroon men mbindam yi mu niru rasulillahi te bindkat yëpp bind ko. Suñu góor gu baax ga fees dell ak leeri Yàlla di Mawlana am Cheikh Ahmed Bamba di suñu wéeruwaay, Cheikh Seydou Abi ak bindkat yi bind yépp.
Melo yi ñu mës a indi Moustapha ne leen bi leen ci gën a yéem dafa dul woon ndaama. Loo naw naw sa bopp ci njool, ñu ne bu nabi àndeek yow moo lay sut. Bay Xaadim woy na woy woowu.
كان يطول كل من مشوا في كل زمن، وكان واسع العطاء يضحك بتبسم. كان يطول كل من مشوا في كل زمن، وكان واسع العطاء يضحك بتبسم.
كان يطول كل من مشوا في كل زمن، وكان واسع العطاء يضحك بتبسم.
كان يطول كل من
مشوا في كل زمن، وكان واسع العطاء يضحك بتبسم.
Mbokkam ma Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu feelu na ko, ñooñu lu ñu wax am na, rawatina lu ñu bind. Maodo ne na yamsi.
يمشي وهو دائل من مضى ولو كان ممن وسليا يا إلهي وسيا أن محمدا المختار بالخدم.
مولانا من يمشي
تقوى وهو دائل ولو كان ممن وسليا يا إلهي وسيا أن محمدا المختار بالخدم.
أولا من مضى مولانا من بين أتى
كلمي النبوة عند فاقد الكتم يسرى بلا وهم.
Nee na rasulullahi ku tey dox la woon, tànk yi ndànk la koy yëkkati, ndànk la koy tëral, waaye nag foo ko fekk ku mu àndal ku mu doon moo lay sut, doonte dañ la askanem njool sax. Walaw kaana mimman li tawali nit ñi nii li Xaadim wax, ñooñu lu ñu indil doy nañu, ndax lu ñu wax ci Alxuraan lañ ko jële ak ci sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Aka tabe woon Haj Malik, aka lewetoon, aka bari kersa, aka bari kóolëre, aka bari yërmande, aka rafet xol, aka maandu, aka mën a dimbale, aka bëgg xeetu Moustapha yépp, aka bëgg mbindeefi rasul, mbindeefi Yàlla yépp, rawatina Rasulullah, aka laa biir Sidi Hadji Malick, aka bañ góor gu ruus Sidi Hadji Malick, aka fonkoon mbindeef bu Yàlla bind mu mu doon, aka fonkoon kilifaam, aka ormaloon njabootam, aka rusoon ay taalibeem, aka leen joxoon cër bu Yàlla nangu ku ko jox sa moroom, aka oyofoon, ku ragaloon daraja la. Musula bind li bindam di bari mukk ba yaajoo xam ne demee ju jëm ci boppam la mbaa taaju mu rafaa ngir ragal boromam. Aka amoon fasaa, aka amoon maxaarijul uruf, aka bari woon ay boole, aka bari woon ay génn, aka rafetoon tajwid, aka rafetoon tartiil, aka mënoon ruyu ruyu, kenn melu ci woon ni Sidi Hadji Malick. Te it ku daloon taxawaay bi ci julli, ku saxoon rukkoo la, ku saxoon sujjóot la, ku jekkoon taxaw, ku jekkoon toogaay taayaam la ngir ragal boromam. Sama papa Alaaji Ilimaan Sakho, Yàlla dolli yërmandeem, mos naa wax ne sa góor gi bu ba nga xam ne moo rafet mu dëju bay taaye, fab tànkam ndeyjoor bi féetale ko, samp baaraamam yooyu di wiccax baaraam bi. Nee na man nag da daan taay moom taay bu metti, parce que téere yi ñeneen ñi dañ ne nii ngay def, ñeneen ñi ne fa nga koy yëngal. Sama papa ne xaaj maa def ko daan yëngal yëngal boo am doole. Moo wax loolu. Ku jotoon ni cër la Mansuur, ku rafetoon la. Alaaji Seex Njaay nee na balaa nga xam ne Seydi Hadji Malick rafet, nga jox ko ndox muy jàpp bay foroote cëram yi, cëram yu gudd yooyu. Te da ngaa dégg ni ndox mi dafi fiic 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 di serete.
Bu jógee ba teen tudde Yàlla, bu dee nawet ba mu sol karabat yi jëm jàkk ja, da ngay dégg karabat yi naan tap tap, mu ne rabbana ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka masir, rabbana ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka masir.